Mbokk internet di, ziar naa leen, mbaa yéen a ngi am jàmm. Tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire boo xamante ne histoire bu doyati waar la, mbokku internet yi. Comme ni ma leen koy waxee rek saa su ne, émission nettali soxla na ay histoire trahison, histoire tuumalaate wala histoire accusé waate wala sax histoire imposé waate. Comme tey histoire bi nga xamante ni moom laa indi, histoire boo xamante ne dañuy imposé nit loo xamante ne àndul ak bëgg-bëggam, ba imposé yooyu ñu koy imposé mu bañ ko nag, mu daal di koy jural tuuti tuuti ay jafe-jafe, ba tax na mu indi ko pour partager ko ak yéen. Mi ngi noonu, mbokku internet di nag, lii benn femme la boo xamante ne nee na Yàlla dafa def moom bambara la. Ki nga xamante ne moo nekkoon borom këram nekk benn pël. Nee na nag Yàlla def ñoom ñaar ñu daal di sëy ba am lu tolloo ko 6 bant. Ne bi ñu amee 6 bant, ñeent ñi ay góor lañu, ñett ñi ay jigéen lañu. Nee na nag Yàlla def moog waa ji ñu doon sëy. Waa ji nag bi muy sëy ak moom, ñoom ñaar dañ doon luwe, ndax nee na waa ji amul kër. Nee na ñuy luwe du luwe ba Yàlla nag daa di dogal waa ji xëy benn bis daa di génn àddina. Ne bi nga xamee ne waa ji génn na àddina, moom ci boppam amatul loo xamante ne mun na koo fayee location, ndax mook jëkkëram ñoo doon sëy, jëkkër ji di dem di xëy di indi, di wuti di indi ci kër gi. Léegi nag comme génn na àddina, wax dëgg fa Yàlla mënul woon a continuer ci li nga xamante ne moo di location bi, ndax du am lu mu fayee. En même temps aussi bëgg a dundal 6 xale. Nee na nag loolu dafa doon xaw a diis ci moom. Nee na bi nga xamee ne loolu daal di nay diis ci moom, mu daal di jël ñi nga xamante ne moo di doomam yi ak moom, mu daal di obligé jël ay bagage am daal di ñibbi kër yaayam pour toog fa, au moins foofu quand même du fay location. Li ci des nag dina ko mën a taaba taaba bu mun koo dundalee ay njabootam, toog xaar Yàlla ba nu Yàlla def. Nee na nag bi mu ñibbee kër yaayam, mu nekk fa moom ak njaboot gi, moom ak njaboot gi ak yaayam. Bi mu fa nekkee nag amul woon benn problème, mu toog fa ak njaboot gi rek di leen dundal. Mais nag comme fayul location, situation yi xaw a tane. Nga ne mu dëkkee noonu, dëkkee noonu ba Yàlla def nag moom ak benn xaritam boo xamante ne dañ doon déggante lu yàgg yàgg. Xarit bi dëkkoon fii ci benn région fii ci Sénégal. Nee na après xarit bi daal di demander à ce que mu ñëw seet si ko moom ndaw si. Nee na nag Yàlla daal di def bi ko xarit bi demandé pour na ko seet si, nee na mu ne pourquoi pas, depuis ba jëkkëram bi gaañoo ba mu génn kër ga mu dëkkoon ñibbi si kër yaayam ba tey dafa toog benn place, mun na dem profito seeti xaritam bi, mun a changer waale tuuti air, mun a fàtte situation yi nga xamante ne moom la traversé. Ndaw si nag nee na Yàlla def mu daal di jàpp bis préparé wu pour naka dem seeti ki nga xamante ne moo di xaritam bi. Waaye nee na ba mu demee seeti xaritam ba nekk fa jour ya mu programme nekk fa ba jour bi nga xamante ne ci la Yàlla defee nag mu programme waat ñibbi si kër yaayam, fekki waat ay njabootam, mun a continuer daal di dund ak ñoom na mu daan dundee ak ñoom. Waaye nee na mbokku internet di, jour boobu Yàlla suturaal na ko, ndax ndekete moom su fanaanoon beneen guddi kër xaritam boobu ca région ba mu demoon seeti xaritam bi rek, dina fekk musiba naaru laay daal di koy wutu ci ginnaawam. Waaye heureusement bi ko Yàlla xiiree jour ba mu ne woon jour boobu lay ñëw, mu profito ba jour ba jotee mu daal di toppaat yoon bi jóge ca région ba mu demoon ñibbisi ca région wam, ñibbi ca këram ca wetu njabootam. Ma ne ko ca cey ñu naan kafe. Nee na bi mu ñibbee Yàlla dimbali ko mu egsi ca région bu mu dëkk ay 22 heures. Bi mu egsee nag daal di jël oto, oto bi yóbbu ko mu ñibbi kër yaayam fekk ay doomam. Nee na bi mu egsee doom yi gàttandu ko, dalal ko ba ñu toog ba pare. Nee na nag après mu ñëw fekk doom yi kenn ku ci ne daa di yor sa zipp ak sa haut bu rafet, ñii sax mu jëndal leen ay pantalon ak i haut. Nee na nag mu daal ne doom yi: waaye yéen fan ngeen jëlee zipp yu gàtt yi ak tuba yu seere yi ngeen téye ko nii, lu ngeen koy doyee? Nee na doom yi ne ko: yow de boo yéexoon tuuti dañuy fekk ñu génn. Nee na mu ne leen: ah, fan ngeen jëm ak seeni zipp yu gàtt ba ngeen naan su ma yéexoon tuuti dama leen di fekk ngeen génn? Nee na doom yi ne ko: waa, parce que suñu maam bi mu wàccee tey moo ñu jëndal zipp yi ak haut yi ak tuba yu seere yi. Nee na à partir d'aujourd'hui nañu commencé di solu sa guddi, bu ñu soloo daal di génn dem jaayante ko ci mbedd mi comme suñu ay moroom. Nee na nag mu ne doom yi: seen maam moo leen wax loolu? Nee na doom yi ne ko: waa, suñu maam moo ñu ko wax te dang ñoo fekkoon ñuy préparer di solu pour dem, far heureusement nga daal di egsi. Nee na nag imaginer leen mbokku internet yi, bu fanaanaatoon kër xaritam bi rek, su ñëwee day fekk ay doomam commencé génn ci mbedd mi naan dañ koy jaayante comme seeni moroom.
Nee na nag mu daal di sant Yàlla dolli ca la mu santoon, daal ne doom yi léegi daal baax na, comme ñëw naa te tey ngeen ko waroon a commencé farma egsi, léegi jël leen zipp yi ak tuba yi ngeen dem ngeen denc ko ba suba incha allah ma waxtaan ak seen maam, ma laaj ko lan moo waral mu bëggoon leen a def loolu yi sama ginnaaw. Nee na doom yi daal di jël seen zipp yi ak seen eau yu seere yi leen seen maam jëndal, daal di koy ranger, daal di dem tëddi. Nee na bi ñu tëddee ba bër set, nee na mu bàyyi ba xale yi génn, mu daal di ñëw ci yaayam, daal ne ko waay yaay, yow yaa wax sama doom yi nga jënd leen ay zipp yu gàtt ak ay eau, ne leen bu guddi jotatee à partir de 22 heures nañu dem génn ci mbedd mi jaayante ko comme seeni moroom ba fajar ñu ñibbisi. Nee na yaay ji ne ko waaw, duma la nëbbatu de, man maa leen ko wax, ndax nag wax dëgg fa Yàlla xale yi rafet nañu car macha allah, mel nañu ni ñu war a mel, seeni moroom kese ñooy nekk ci mbedd mi di ko jaayante di dundal seen bopp. Kon nag ñoom tamit nañu génn ci mbedd mi jaayante ko dundal seen bopp, ndax man mi seen maam mënuma leen a dundal. Nee na certes nag wax na leen ko ci njalbeen di xale yi moom macha allah dañoo xees pecc, ndax seen papa pël la, seen yaay a nekk bambara nag, ba tax na xale yi xeesaay boobu dañ koo daal di doon weex tàll rafet bay bëgg a dee car macha allah. Waaye nag nee na moom xalaatul ci dundam ay doomam di génn di jaay seen taar ci mbedd mi, wala sax ñuy jaayante naan dañuy jaayante comme seeni moroom pour ñu am luñ leen dundalee. Nee na nag mu daal di tontu yaay ji ne ko yaay, man moom fii ak maa ngi dund xalaatuma sama doom yi naan dañuy génn ci mbedd mi di ko jaayante comme seeni moroom. Nee na nag li waral yaayam insisté ci loolu ndax dafa am seen benn voisine bu ñu takkalool kër. Nee na seen voisine boobu ay doomam yu jigéen noonu la ñuy def, chaque 22 heures dañuy sañse ba jekk génn, te bala ñoo ñibbisi waat fajar jot. Nee na nag yaayam ci loolu la bëgg a royloo doomam yi, naan doomam yi nañu roy ci voisine boobu, doomam yi dañuy génn ba fajar ñëw, bu ñu ñëwee ñoom ñooy dundal seen bopp. Waaye bu dee moom seen maam rek bu ñu toppandoowul voisine yooyu moom amul lum leen dundalee. Nee na moom it mu ne yaay ji samay doom xalaatuma ñu def ko. Nee na yaay ji ne ah en tout cas daal nañ ko def, ndax suñ ko deful man awma lu ma leen dundalee, te yow seen yaay amoo loo leen dundalee. Nee na nag mu daal di pare ci wax jooju, daal di bàyyi mu sedd, mu jàpp ne yaayam day kaf, waaye nee na ndekete yow mbokku internet yi yaayam kaful, ci dëggam rek la daa di nekk. Nee na mu toog quelques jours, yaay ji daal di koy xëy benn jour woo ko, daal ne ko diw. Nee na ba mu wuyu ko, nee na yaay ji ne ko waa yow li ma la waxoon xanaa danga koo fàtte? Nee na mu ne yaay ji lan nga ma waxoon? Nee na yaay ji ne ko sa doom yi rafet nañu, jekk nañu, lu leen tee génn ci mbedd mi chaque 22 heures ñu dem jaayante ko comme seeni moroom nga am loo leen dundalee. Man moom en tout cas bu fekkee nangu wuñ koo def moom wax dëgg fa Yàlla awma lu ma leen dundalee. Nee na moom it mu daan ne yaay ji kon yow yaay kafoo? Nee na yaay ji ne ko xalaatuma bay kaf, maanaam daal yaay ji jàpp ci fa mu jàpp. Nee na moom tamit mu daan ne yaay ji wax dëgg fa Yàlla samay doom de li ma la waxoon démb rek mooy sama waxi tey, fii ak maa ngi dund xalaatuma bàyyi leen ñuy taxawaalu ci mbedd mi naan dañ koy jaayante comme seeni moroom, lu ma am dinaa ko bokk ak ñoom, mais loolu daal mënuma ko. Nee na yaay ji ne tekk ba mu yàgg daane ko léegi daal xam nga wax ji lan la, soit ñu génn dem jaayante ko comme seeni moroom ñu am luñ leen dundalee, soit nga bañ loolu yaag sa njaboot ngeen daal di may abal sama kër parce que awma lu ma leen dundalee. Ma ne ko ca ah maam ji moom doy na waar di, ma ne ko ca cey. Nee na mu wax wax yaay ji ne ko loolu rek moo mën a am condition yooyu daal, maanaam imposer ko ne ko lii daal ngay def, soit dangay bàyyi xale yi ñu jaayante ji ko am lu ñu dundee, soit ngeen abal ma sama kër, yaay choisir. Nee na moom nag wax dëgg fa Yàlla mu daal di choisir génn kër yaay ji, ndax nag dara jaralu ko ci àddina bàyyi doomam yu jigéen yi ñuy génn ci mbedd mi naan dañuy sol yu gàtt ak yu seere pour di ko jaayante. Nee na ci la daal di jëlee ay bagage am ak ay doomam daal di génn. Nee na bi mu génnee wax dëgg fa Yàlla affaire yi difficile ci moom, fu nekk ku mu xalaat ne xaritam nga nitam nga mu dem fa pour nga fat ko en attendant mu jéem a régler situation yi, waaye nee na fu mu dem pour nga fat ko duñ ko nangoo fat. Nee na nag mu daal di mujj obligé dem ci benn école jardin. Bi mu demee ci école jardin boobu daal di fay dëkk, maanaam pour l'instant mu daal di fay denc ay bagage am, wut fa benn rukk boo xamante ne fa lay lal bu guddee moom ak doomam yi ñu daal di fay xat-xatloo tëdd ci biir école jardin bi. Nee na nag ki nga xamante ne moo gën a mag ci doomam yi am na 20 ans, ki ci topp am na 18 ans, ki ci topp am na 16 ans. Nee na nag ñeneen ñi ay góor lañu, ñooñu ay xale lañu. Nee na nag bi nga xamee ne dem na ci jardin bi dëkk fa, jéem faa créer fu mu fay tëdd mook doom yi. Nee na nag làkkarti ba sonn amul kenn ku ko héberger. Nee na léegi bu xëyee fa lay nekk ci école jardin boobu lal fa mook doom yi ñu fay tëdd. Nee na bu guddi jotee Mu daal di ànd ak ñaari doom yu góor yi gën a ndaw. Bu àndeek ñoom nee na dugg ci biir cité bi di yelwaan di yelwaan ba Yàlla def ñu daal di koy may. Buñ ko mayee, nee na bu xëyee ci la leen di jëndal ndékki, jëndal leen ci añ, jëndal leen ci reer ba guddi jotaat. Bu guddi jotaatee après mu daal di duggaat fi nga xamante ne moo di ci cité ba, continuer waat ànd ak ñaari doom yu góor yi gën a ndaw di yelwaan nag pour mën a am li nga xamante ne loolu lay jëndalee xale yi añ ak reer ak ndékki. Ndaw si nee na nag wax dëgg fa Yàlla moom dee moo ko gënal, wala tamit di wër di yelwaan moo ko gënal li nga xamante ne moo di bàyyi doomam yi ñuy génn ci mbedd mi di ko jaayante, donte nag bu ñu rafetee waaye du rafetaay mooy tax ñuy jaay seen taar ak ci mbedd mi. Nee na nag mbokku internet di lan moo gën a tax mu daal di indi nettali bi émission nettali, ndax nag nee na boobu ba léegi mi ngi jéem a wut ku ko héberger, amul, sonn na ba fu sonn yem. Instant bi nii yelwaan nag la daal di dëkkee. Mu bëggoon ngeen jàppale ko ci solution, jàppale ko it nan lay def rek ba daal di mën a génn ci situation yi nga xamante ne actuellement nii moom lay dund moo ko njabootam. Nee na nag moom histoire am gudd na, metti na, daanaka bi jëkkëram ji gaañoo ba tey ci ay at tolof tolof la nekk, waaye dafa jàppoon ne comme yaayam am na kër mënoon na faa nekk di lijjanti li muy lijjanti ba ay mbiram sotti, waaye nag comme nii daal la ko yaayam def ba instant bi yelwaan la daal di mujjee. Nee na muy sàkku ci yéen rek bu fekkee ne mun ngeen koo jàppale ci wàllum terrain, bu ngeen koo jàppalee ci wàllum terrain, képp ku dégg kàddoom gi dimbali ko ci mu mën saa dem sax tabax ca benn néegam, mun caa dem dëkk ca moom ak njabootam, ndax naka sonn na ba fu sonn yem. Beneen bi aussi mu daal di ciy teg ne moom li mu dund ci àddina metti na trop, waaye lii kese la ci mën a joxe. Beneen bi mooy nee na fépp fu nit di toll bay xaru moom weesu na foofu, maanaam fu nit di am naqar rek ba toll ci phase xaru moom booy xool fa la commencé, fa la nakaram commencé di dem di wéy, maanaam daal li muy dund ci nakar mënu koo sax wax, ndax ba mu juddoo ba tey daanaka ci ay jafe-jafe. Teg ci nag jëkkëram ji mu sëyal ba njaboot ak moom daal di génn àddina. Nee na jëkkëram bi nag ku rafetoon la, pël bu xeesoon pecc la rafet, moo tax doomam mi daal di doon xeesaay boobu ak rafetaay bi. Mbokku internet yi nag moom ndimbal bi nag la daal di sàkku pour képp ku ko ci mën a jàppale nga jàppale ko ci. Waaye man daal li ma koy conseillé, comme te taaw bi am na 20 ans, ki ci topp am 18 ans, keneen ki am 16 ans, macha allah xale yi ay magum jëmm lañu. Léegi daal soxna si au lieu ngay dem sa guddi ngay ànd ak xale yi di yelwaan, ndax xale loo ko tàmmal loolu lay tàmm, day jàpp ne yelwaan dafa baax. Bu ëllëgee xale yu góor yi bu ñu demee ba màgg sax suñu waree liggéey dañuy jàpp ne liggéey bi day metti, yelwaan bi moo gën a yomb, te loolu mun na nekk ci ñoom beneen influence. Mieux vaut balaa terrain bi di ñëw, ndax loolu yëpp mënoo ko am kut koo kut, maanaam bala nga koy am xëy na mu jël temps, loolu yëpp bala ñu caa egg. Li nekkoon man sama gis-gis avant internet di la jox xalaat mooy xale yi comme ay jigéen lañu, jànguñu école, defuñu dara, est-ce que tamit temps bi ngay def di wër di yelwaani, temps boobu doo ko jël nga dugg ak ñoom ci biir cité bi, nga wutal leen liggéeyu kër. Soo leen wutalee liggéeyu kër, yow seen yaay bu fekkee sa doole des na nga wut yow tamit sa liggéeyu kër. Bu ko jaree nga wut ci benn koñ boo xamante ne yéen ñëpp ci koñ boobu ngeen di liggéeyee. Boo xëyee nga ànd ak nga jiital say doom, kenn ku ne dugg ca kër ga muy liggéeyee ngeen liggéey. Bu heure wàcc jotee kenn ku ne nga dugg ca kër ga muy liggéeyee nga récupérer ko, nga jiitalaat say doom ngeen dem ñibbi. Premier mois bu ngeen ko defee, buñ leen fayee yéen kat, bu ngeen ko dajalee dina mat avance, ngeen dem avancer ko benn néeg ngeen dëkk ci. Bu ngeen ci dëkkee léegi, bu ngeen continuer seen liggéey chaque fin du mois yéen ñeent bu ngeen fayee ko, ki am 16 ans ak 18 ans ak 20 ans ak yow seen yaay, bu ngeen fayee ko di ngeen ci mën a fay néeg bi ngeen jël, jënd ci ravitaillement xale yi tamit nga xam ne xale lañu te ngay ànd ak ñoom di yelwaani. Nga jéem a fexe bu fekkee ne dépassé gu ñu dugg école, nga jéem leen a dugal école. Après nag affaire u terrain yooyu yëpp ngay wax doog a ñëw ak ndimbal gi nga xamante ne yaa ngi koy ñaan pour ñu jàppale la ci, parce que loo xamante ne mënagul a sotti kut koo kut, da ngay wuta benn solution boo xam ne dina mën a fatt turu en attendant li ngay yóotu nga doog cee jot. Moom daal loolu la wax, ku ko jàppale ci terrain mu tabax ca benn néeg, ndax sonn na ba fu sonn yem. Léegi man nag man maa ko jox xalaat bi mook doomu jigéen ñi ñu jéem a wuti liggéey, bu ko defee dinañ mën a am néeg, ndax di fanaan ci école jardin ci benn rukk loolu wóorul. Actuellement nii doo am problème parce que nekkuñu ci nawet, mais bu nawet egsee boo amul foo tëdd dafay daal di nekkaata beneen complication. Essayel jéem a wut liggéey yow ak xale yi ngeen mën cee fay nekk. Li ci des nag ndimbal bi moom waxal naa la ko internet yi comme ni ma ko waxee, internet yi képp ku la mën a jàppale ci terrain na la ci jàppale.
Wax naa leen ko, mais en attendant defal lii. Li ci des nag ma bàyyi leen ko yéen mbokku internet di ngeen jox ko beneen, xëy na beneen conseil boo xam ne yéen mun ngeen ko koo jox mu jógee ci situation yi mu nekk, ndax daal di dëkk ci école jardin dafa amul benn sécurité, rawatina nag bu école bu nawet jotee, bu fekkee nekkoo ci salle de classe yi day juraat beneen complication, taw bi mun na leen faa fekk, te xale yi ngay àndal di yelwaani aussi dañuy dem ba jàpp ne àddina yelwaan kese mooy solution bi, alors que mun nañoo dem wuti yeneen liggéey, wala bu ñu tolloo ci njàngum école nga fexe nga dugal leen ci kaw yéen ñeent, bu ngeen amee liggéey di ngeen mën a couvrir seen bopp, couvrir ale xale yooyu, ngeen sauver leen comme ça ñu dugg école. Ay ca mi ngi noonu mbekku internet di képp koo xam ne rek am nga looy conseiller ndaw si nga conseiller ko, parce que nag vraiment comme ni mu ko waxee, nee na li muy dund metti na, barki Baye Niass li muy dund metti na. Yàlla na Yàlla teggi nattu rek te Yàlla jàppale la. Sa doom yi kenn ki am 20 ans daanaka mot na sëy, même ki am 18 ans ak 16 ans sax Yàlla may leen ay borom kër yu leen àttan ba daal di lay yoraale yow seen yaay ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yàlla mën na yëpp, Yàlla na ko Yàlla def, mais pour l'instant jéem a la wut liggéey boobu ma la wax yow ak xale yi. Ay ca mi ngi noonu, jaajëfal leen bu baax a baax a baax. Tey nag may souhaiter joyeux anniversaire sama cousine Dieynaba Sall, madame Thioy, fële ca kër Ndiaye Lo, di ko wax rek joyeux anniversaire borom le 10 avril. Yàlla na la Yàlla may gudd fan bu ànd ak wér, bàyyi la ak monsieur Thioy, ngeen sàmm seen njaboot ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Kontaan naa ci yow borom mbaax bi, borom xolu jamaa bi, car macha allah, Sall ngaari lam tooro, Yàlla may la gudd fan bu ànd ak wér. Sama cousine bu baax a baax bi, Yàlla na la Yàlla defal jàmm, defal la sutura yow ak monsieur Thioy ak njaboot gi yépp ci barke Seydina Mouhamed. Maa ngi lay souhaiter anniversaire bu am jom borom le 10 avril fële ca Ndiaye Lo. Xam naa tey moom ku dem kër Ndiaye Lo di nga fa fekk anniversaire bu am jom. Ay ca mi ngi noonu, happy birthday, profitool ci bis bi, macha allah, Sall ngaari lam tooro buuru Gédé, mi ngi noonu, joyeux anniversaire. Ay ca di leen jaajëfal yéen internet yi nga xam ne saa su ne yéen a ngi bàyyi xel émission nettali. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci mel ni Absa Thiam, El Hadj Thiam, nuyu tamit ki nga xam ne moo di Baye Moussa Diop fële ca États-Unis, Cheikh Thiam, nuyu Cheikh Cissé moom tamit depuis Belgique, waaye maa ngi nuyu Ibra Mar, maa ngi koy ziar bu baax a baax, nuyu Fatou Kiné Faye, nuyu Jaaga borom kaas bi, borom Gunjaan, maa ngi koy ziar bu baax a baax, waaye nuyu tamit ñoom Noura Sène, ñoom bu ndaw bey ak képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi sa commentaire ci émission nettali, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Aïcha la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo, nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneeni nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café. Ak Booster naturel da ngay daal di assuré gàcce jeex na ci kaw lal bi, da ngay daal di laal sa septième ciel. Kon nag gaaw leen wuti Booster naturel bi ci 77 531 25 79 nga assuré gàcce jeex ci kaw lal bi, nga daal di laal sa septième ciel, bégal soxna si ba suba teel.